Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa salli ala ashaabihi almuntajabin almayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu xamee ndax am na ci Alquranul Karim aaya yoo xam ne Yàlla ci boppam moo ci wax, mu ne: wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraat wa iqaama salaat wa itaa zakat. Même chose encore, noonu la ñuy amee encore ci même sora, ci beneen sara, suratul Qasas encore, même aimma yi encore, mais lan la ñu woote fee? Yahduuna bi amrina. Mais fii lan la ñu woote? C'est vrai dañuy woote, mais lan la ñu woote? Est-ce que ci amar Yàlla la? Est-ce que ci ndigal Yàlla la? Non, déedéet. Mu ne fii: wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila nnaar, yad'uuna ila nnaar. Ndekete am na ay aimma yoo xam ne, am na ay njiit yoo xam ne, am na ay xulafa yoo xam ne, bien vrai ay xulafa lañu, duñu ay yéefar de ci biir jullit ñi, suñu diine gi. Dañu woote jël nit ñi, di leen jël fu ñuy nekk ci lu baax, yóbbu leen ci lu bon, wala fekk leen ci lu bon ci boppam, di leen pousse encore pour gën def lu bon, maanaam di leen def looloo xam ne moo leen dugal safar. Kon am na ñaar aimma yi. Instant yi man en tant que jullit, lan moo war ci man actuellement? Parce que soxla naa njiit. Ginnaaw Yonent sallallahu alayhi wa sallam, war naa xam kan lay topp. Nekkul ku ma neex laa topp. Du ma topp sama baay ci loolu, du ma topp sama ustaas, du ma topp sama benn borom xam-xam. Il faut que ma topp koo xam ne mun na ma jëlee ci lu bon, yóbbu ma ci lu baax. Te nag balaa mu may jëlee, mu fekk moom mu jiit ma ci loolu. Muy nekk koo xam ne de moom jëf lu baax lay def, di tere lu bon ci ay jëfam. Nekkul koo xam ne Yàlla mu leen wax ci Alquran karim: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaalun. Bu mu nekk noonu digal nit ñi loo xam ne lu baax te yow doo ko def, tere nit ñi lu bon encore yow nga koy def. Non, njiit wala xalifa wala imam war na nekk koo xam ne maanaam moo gën ñëpp ci lépp, ci xam-xamam, ci jikkoom, axlaakom, ci lépp. Te mu nekk koo xam ne encore nag day fekk nit ñi ci li nekk, ci la ñu nekk. Bu mu nekk agna naas, bu mu nekk afkar naas, bu mu nekk maanaam ku am alal lool fàtte nit ñi, déedéet. Te du nekk encore ku ñàkk. Bu nekkee ak ñu am, mu ànd ak ñoom, gindi leen. Mu nekk bu nekkee encore ñu ànd, bu nekkee ak ñu ñàkk encore, mu ànd ak ñoom, wal leen ndax lii imtihaanat ilahi la. Boo amee alal, xam ne ibtilaa la, Yàlla moo lay testé. Te boo ñàkkee encore, loolu encore testament la. Ñaari côté yi foo nga xam man si testament lan laa ciy jële, sama imtihaan, sama examen bi lan laa ci man, lan laa ciy génne. Yéeféer wala am alal mun na la yóbbu ci yoon bu bon, ko encore mën na la yóbbu ci yoon bu baax. Ñàkk encore c'est la même chose. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.